Auzu billahi mina sheytaani rajim wa inni auzuha bika wa zurriyataha mina sheytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamazati shayatini wa auzu bika rabbi an yahdurun. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñi ngi leen di nuyu yéen waa àdduna, ñi ngi leen di nuyu yéen waa réew mi, ñi ngi leen di nuyu yéen ñi nga xamante ni yéen a baaxoo di topp seen site bi di Sénégal 7. Ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax. Xam ngeen ne ñi ngi ci weeru koor, ñi ngi ci 10 fanu koor yu njëkk yi. Sénégal 7 daa tàmbali loo xamante ni daf ko fas yéene ànd ak yéen durant ci weeru koor gi, muy diisoo. Diisoo dinañ ko def ngir waxtaan ci koor, ngir waxtaan ci lépp loo xamante ni ñeel na koor, li koor nangu ak li koor bañ, ci ay invité mi yu wuute. Tey nu ñëw fii ci Yëmbal seet si woon sunu mama Selbé Ndom, fas yéene ànd ak moom waxtaan ak moom ci koor. Tey nag ci koor la ñuy waxtaane ak moom ak ci lépp loo xamante ni ñeel na diine ak lépp loo xamante ni ñeel na lislaam. Mama Selbé, ñi ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la bàyyi nga nuyu waa réew mi ak mbokk internet yi nga xamante ni ñoo ñuy teewlu.
Waaw, di wax auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Di sant Yàlla rek, sant Yàlla boo xam ne xam naa fu mu commencé waa xaw, waaye xaw ma fu mu yem. Di julli ci sangu-sang yi muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba Xaadim Rasul, di gën a yeesal sama njébbal ci Cheikhul Xadim ak Mbàkke Bàlla. Aslamtu nafsi ilayka yaa xaadimal Maxtaar. Kenn mënta fàtte sëñ Muntaxa, moom mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikhul Xadim fii ci àdduna bi, waxuma la Sénégal mais ci àdduna bi. Ah, kenn ku ne am nga xarit, am nga sa soppe, am na koo xam ne Yàlla moo la booleeg moom, muy sa kóllëre, muy Seydi Mouhamed Moustapha Sy ayyadahullahu. Maanaam di ko ziar, di gën a feddali sama kóllëre, di ziar waa àdduna bi, ndax Sénégal set, Sénégal set, waa àdduna bi la, ñëpp ku bëgg di la ziar yow. Xam naa maa ngi lay doog a gis, mais kontaante ah, di ziar ñëpp.
Jërëjëf Mama Selbé, nuyoo bi am na solo. Mama Selbé, comme ni ñu ko waxee sànq, tey dañu fas yéene ànd ak yow ci diisoo. Diisoo nag lu bees tàq la loo xamante ni ci koor gi dafa fas yéene gunge ñi nga xamante ni ñooy mbokk internet yi ci lu jëm ci wàllu koor, fas yéene waxtaan ak ñoom ci koor, naka la ñuy teeroo koor, naka la ñuy màggale koor, lan mooy njariñu koor. Nu gis la Mama Selbé, saa su ne foo toog da ngay jege kaamilu alxuraan bi teg ko sa wet. Xam naa da nga xaritoog alxuraan loolu. Nu gis ni alxuraan mi ngi wàcc ci weeru koor. Mama Selbé, naka lan nga nu mën a wax ci koor ak lan moo tax Yàlla wàcceel nu koor ngir nu koy def?
Waaw, sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Man de bu ma sañoon chaque année du doon sax kii, at mi yëpp koor lay doon, ndax koor Yàlla dafay gën a ubbi xol yi, gën cee sotti xéewal, gën cee sotti yërmande. Mooy shahru ramadan allazi unzila fihi al quran ila axirihi. Macha Allah, weeru koor moom dafa baax, ndax gis nga fekk nga ma julli tàkkusaan ba pare, da ngaa taxaw ma ne la may ma julli tàkkusaan ba pare. Alxuraan moom dama ko bëgg far Yàlla def alxuraan génn ki sama jëmm ji. Xam naa dina jaaxal waa àdduna bi nag, waaye wallahi alazim, billahi wallahi watallaahi, sama pooju càmmooy bi sunu borom def na ci ay bind alquran loo xam ne man sax dafa maa yéem, ndax wax dëgg Yàlla xeebuma sama bopp. Ndekete toujours li may wax laa ilaha illallahu, toujours su ma gisee kuy tare alquran sama rongoñ yi tuuru, yenn saay muy julli sama rongoñ yi tuuru. Ndekete Yàlla bëgg na ma man Selbé Ndom. Ma di ko sant Yàlla. Ku dem ba gis ci sa jëmm alquran, ah, war ngaa sant Yàlla.
Loolu naka la dikkee? Da nga toog gis que wala boog yàgg na ak yow?
No, man bàyyiwuma ci woon sax xel, bàyyiwuma ci woon sax xel, ndax loolu mosuma koo xalaat sax. Ndax di nga gis naar yi yenn saa yi seen doom bu juddoo ñu gis fuddan, ñu jël fuddan def ko ci, bind ko, wala ñu jël ñuulal bind ko. Man daal dama jékki-jékki rek sangu ba pare, yenn saa yi damay xeesal, yenn saa yi ma bàyyi xeesal. Noonu la may def, ndax xeesal naa lu ëpp 23 ans. Su ma xeesalee ba weex rek, ma si Yàlla xiiree damay daal di bàyyi, bàyyi, bàyyi ba mu neex ma, ma daal di reprendre. Ma bàyyi na xeesal, sama yaram bi di xasan, ma ne ah, xam naa li ma gëj a xeesal la rek, waaye duma xeesal. Sangu ba pare mu mel ni dañ ma wax ne ma xoolal sa pooj bi, ma xool gis ci bind alxuraan, ma tiit. Ma woo sama doom bi, ma ne ko ñëwal xool. Mu ñëw, yaay lan la? Ma ne ko kaay ñëwal, ñëwal kaa xool. Après mu daal di ñëw, man ko xoolal lii, lii lan la? Mu ne ma yaay lii alxuraan la.
Mu ne ko leer na la. Mu ne ma waaw. Te wallahi billahi wallahi watallaahi, darajey Seydina Muhammad, fekk na man gis naa ko, waaye ba tey jii gëmuma ko. Ma daal jël portable daal di koy photo, ne ko photool ma ko, mu daal di koy photo, alxuraan yi daal di génn. Ci laa tiite nag, ma ne man mii, ah kon nag léegi moom bu yeboo rek, lu ma doon wax ci Yàlla na yokku, lu ma doon tooñ naa ko wàññi, naa xool fu may teg sama tànk. Loolu yokk na li tax ma ne bàyyi naa làmb. Loolu yokk na si parce que am na fu la Yàlla di teg. Même boo doon tooñ Yàlla chaque jour, Yàlla am lu mu la defal, faaw nga wàññi ko. Te àdduna bi booy xool, man dong maa ci waate barakati laa ilaha illallahu.
Bari na lu bare lu nu koy dégg. Selbé buy waat day waate laa ilaha illallah.
Mbedd mi sax su ma ci rombee noonu lañ may tooñee. E mère Selbé, barke laa ilaha illallah. Ñi nga xam ne ñoo may toppandoo dina nit ñi ci seet bi, su la nee man la Selbé, danaan la barke laa ilaha illallah. Waaw, mais sant Yàlla bu baax a baax.
Ñëwul nu tuuti ci koor, mère.
Waaw, koor day dafa nekk lu neex ci xol. Parce que bu weeru koor di teru rek, da ngay gis changement ci sa jëmm. Yow ci sa bopp ba pare. Sa xol bi yëpp ak sa xel mi, donte kon mi ngi nekkoon ci Yàlla sax, mais day gën a yokku. Sa imaan day gën a yokku, sa jëw danga koy wàññi. Da ngay ragal. Sa xol bi day sedd. Soo wooree, maanaam sa xol bi imaan gi ciy nekk ab gëm gëm gi ciy nekk. Te danga koy yaatal. Boo sañoon benn seconde du la raw ci tudd Yàlla. Jàpp, julli, wird, astaghfirullah, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga kenn ku ci nekk ak façon bi ngay defee rek. Maanaam jël say wird yu sell, waxtu julli jot nga julli, waxtu dog nga dog sa waa kër. Bu fekkente ne ah Yàlla may na la doole, ngay togg di yóbbu ci jumaa yi.
Surtout.
Man dama koy def. Waa syndicat maa ngi leen di ziyaare. Route de Boune ga ma njëkkoon a dëkk, koor ga ma fa njëkk a fekk, sunu borom may ma tuuti. Bun àdduna ba nga may dégg, waa route de Boune ñu ngi fi. Dama doon teg ñaari mbana café. Mburu dama ciy jënd, duma xam nu mu toll. Ndox yi rek, pakk ndox yi rek 25 laa joxe. Pakk ndox yi jar 800. 25 laa ciy jënd. Par cent laa doon jënd, rangale ko ci biir kër gi. Jënd siwo chocolat, jënd siwo beurre, teg ci mbedd mi. Chauffeur yi jaar foofu yépp, xale yi waa koñ ba dañuy arrêté chauffeur yi pour taxaw, ñun ñool man maa leen jox ndogu. Route de Boune foofu taxaw tey jii, xam naa émission bu ko chauffeur yi déggee dinañ ko dëggal. Loolu yëpp ci jaamu Yàlla la bokk. Ndax mënoon naa jël li ma Yàlla jox denc ko, mais déedéet. Bu ma sañoon lu ma am dama koy bokk ak ay doomu aadama. Moo taxoon ba ci fii ma dëkk sax, jóge naa fi def ay ndogu yóbbu syndicat bu Pikine. Syndicat fi ñuy jaayee màngu ko yëpp. Am na ñoo xam ne duñu mën a dem seeni kër, am na ñoo xam ne fa ñu dëkk dafa sori. Damay defar sama sandwich, defar sama café Touba, def sama bisaab. Su ma demee jox ko Thierno Camara, day jaay mango, sama benn taaw bu góor bu nekk foofu, dem di ko jox. Te loolu koor rek a ko mën. Koor rek a mën loolu. Ngay ndogu xalaat ne am na ñoo xam ne, surtout ñi nga xam ne ñu ngi ci biir oto yi.
Surtout.
Am na ay doomu aadama yoo xam ne jullit yi ñu ngi dem ci biir oto yi, oto yi fa la leen di dog di fekk. Nga defar sa café, te léegi law na, gis naa ko, macha Allah, sama xol day sedd.
Bien sûr, voilà.
Koor moo tax ma ne la koor sunu borom dafay tàppe xol yi. Ñëppay bëggante. Et puis yow bu la timis fekkee ci àll bi, balaa ngaa yegg sa kër di nga lekk tàndarma, di nga naan café. Man moom dafa am xale yu dëkkoon ca koñ bu foofu maa ñoom, man damay taxaw ci buntu kër gi tegale affaire yi. Dañuy duy ay cafetière, ñi yore ay thermos, ñi yore saako mburu yi, di daw di dàqee oto yi di taxaw. Oto yi dañuy droité ngir Yàlla, ngir jëmmi Seydina Mohamed lañ leen di wax, taxaw leen. Barakati laa ilaha illallah, ngir Yàlla taxaw leen ngeen ndogu. Ñu droité taxaw.
Ñu dugg jox leen ndogu. Xale yu góor yi xelli kafe gi bokkut ak xale yu jigéen yi nga xam ne ñoo yore mburu mi, bokkut ak ñeneen ñi nga xam ne aussi dañuy yore ndox yi di ko joxe hadiya Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu koor rek ko man. Bu dul koor doo génn di kar kenn naan danga koy jox dara. Koor moom li ci mën a nit mën ci jaamu Yàlla maanaam bëri na torop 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 torop. Li ci niñ ci mën a jaamu sunu borom bëri na lool lool.
Ndax moom sax sunu borom mi ngi wax ni am na jëf yu bare yoo xamante ni day yable ku ko fay, ku ko day jox ndigal ku ko fay. Waaye koor nee na moom moo koy fayal boppam ci loxo boppam. Kon loolu lu am solo la. Mama Selbé, naka nga gisee jigéen, ban taxawaay la war a taxawee ci weer wu mel na weeru koor en tant que jigéen?
Xam nga weeru koor moo tax ñuy waxtaan, waaye jigéen chaque jour que Dieu fait, maanaam war ngaa mën a téye sa tànk, yar ci sa njaboot.
Surtout.
Ñuy julli, duñu manqué waxtu. Xanaa jigéen ñi bu ñu amee ngànt xayrun, mais ñi nga xam ne góor nañu wala képp ku nekk sa kër rek te ngay jullit, jullit dafa am lu tax ñu naan jullit, mooy julli baax, yéene ñëpp jàmm, loolu mooy jullit.
Bien sûr.
Te loo am nga bokk ko ak nit ñi, partage. Boo déggee ñu ne jullit dëgg day ñeme partager. Loolu la. Jigéen nag ci biir kër, yaral sa doom, ñu mën a woor ñu woor, ñu mënta woor du jar sax ñuy togg añ, lekk bi des démb ci guddi ñu tàngalal leen ko jox ko ñu lekk, ndax boo leen ko tàmmalee suñu màggee dootuñ ko defati, dootuñ nangoo woor. Loolu yëpp dafay am ci koor. Fonk sa borom kër, fu liggéey ba wàcc, lépp loo ko war a defal nga defal ko ko, ndax moom moo demoon uti, yow yaa des ci kër gi. Yow tam li la warloog moom rek, xam ne xiif na, mar na, su ñëwee nga teral ko rek, jox ko mu lekk, jox ko mu naan, toogandoo ak say doom. Jigéen warul ber lekk.
Bien sûr.
Ber lekk, man dong may lekk bàyyi sama njaboot, loolu baaxul. Danga leen tàmmal bokk toog ci bool, ñun loolu la ñu xam. Def bool toog, nga dugal sa loxo, ma dugal sama loxo, ñuy waxtaan di lekk, macha Allah. Mais koor moom jigéen moom ci kër, même bu dul koor, li ma la wax loolu nga war a def. Déggal sa borom kër, fonk sa borom kër, yar sa njaboot ci diine, yar sa njaboot ci lislaam, yar sa njaboot ci baax, yar sa njaboot ci yaatu yaatu yaatal. Ndax tey jii boo ñëwoon fekkoo ma fi, sama doom bu jigéen su nekkee ci waañ bi dina la ne kaay toogal xaar añ, nga toog xaar añ. Donte ko nekkuma fi sax, dina la ci bool jox la nga lekk ba suur. Journaliste yi xam nañ ko ci man. Man amul kii koor, am na ay journalistes yoo xam ne fi la ñuy woore si, fi la ñuy dogoo, dama leen di toggal. Coupe d'Afrique bi, final bi, gars yi ñëwoon avant final bi, bi may def sama conférence de presse, dama leen toggal mbana, toggal leen lekk. Dañoo lekk ba am na si ñenn ñoo xam ne dañoo jël def ci mbuus, ñu jox leen mbuus ñu yóbbu. Te loolu mooy àddina. Man su ma ko amoon chaque jour, darajay laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, damay joxe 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 àddiya. Ndax ku di murit, li tax ñu ne tuuba li abdin muridin saadiqin lahumo bi xidmatin aw li xubbin aw hadiya. Boo dee ab murit danga koy ndur, di nga yaatu, mën a yaatal, loo am bokkook ay doomu aadama. Waaw, kon jigéen ju ne war naa mën a yaatu ci biir këram, mën a accueillir gan, loo am bokkook ay doomu aadama ñi nga dëkkal, loo amit bokk kook ñoom. Man ci loolu laay dox.
Jërëjëf Mama Selbé. Mama Selbé, beneen bi mooy naafila, lan la mën a def ci koor, lan la la mën a yokkal ci koor moom naafila? Ak Mama Selbé ndax dina bare lu muy naafila guddi gi ci weer wi?
Waaw, man bu dul koor sax mu nelaw guddi. Mu nelaw guddi guddi moom, xanaa soo ma naan comprimé yu tax ma nelaw, sinon bu guddee du ma nelaw. Ndax kenn ku ci nekk rek fii nga mën a lii Thione Seck wax rek, dama ko naan radiyallahu anhu, yal na ko Yàlla gën a yokk ci àjjana du kawe ki.
Amiin amiin.
Fii nga mën a liggéeyee sa àllaaxira, te Yàlla wax na ko, dafa ne i'mal li dunyaaka ka annaka taishu abadan wa amal li axiratika ka annaka tamutu adan. Liggéeyal sa àddina ba yaakaar ne doo dee, waaye defaral sa àllaaxira ba yaakaar ne suba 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 Da ngay dee. Maanaam jóg guddi, lu tax ñu ne asalaatu xayru mina nawmi? Julli moo gën nelaw. Loolu mooy asalaatu xayru mina nawmi. Voilà. Léegi yow ngay taxaw tëdd ba guddi, darajey laa ilaha illallahu Muhammadu rasulullahi, wallahi alazim, sunu borom du delloo mukk ñaan ya ngay ñaan diggante 3 heures du matin ak 4 heures. Ndax damay dégg ci mag ñi ñu ne sunu borom day ñëw ba ci sunu asamaan si ñuy gis ne, xam nga asamaan si juróom-ñaar la. Boo duggee avion ngay xam ne asamaan si sori na. Avion bi day dem ba fa mu mën rek, waaye mënu koo jeexal. Voilà. Léegi am na ay heures yoo xam ne à partir de 3 heures man damay jóg jàkkaarloog sama borom. Bu dul koor sax, bu dul koor sax, boo julli heure boobu day neex, ndax day fekk ñëpp ne tekk. Dootoo dégg bruit.
Da ngay mën a teewlu.
Waaw, su boobaa nag di nga egg foo xam ne sax danga naan déedéet, c'est pas possible. Aal sax mën na laa dugg. Nga julli jooy. Loolu yëpp dafa may dal. Waaw, du koor rek daal. Du koor rek. Koor gi nag da cee dafa def plus. Koor gi dafa def plus parce que boo wooree ba waxtu dog jot nga dog, après julli timis, acca lekk li ngay lekk, waxtu gee jot nga julli ba ci kanam nga def sa naafila, macha Allah. Léegi nag boo toogee ba xaaju guddi, damay jóg jàppaat ba set, teg sama sijaada, teg sama kurus nag di naafila nag. Du am àpp. Man damay naafila rek. Mën ngaa def 12, bu la neexee nga noppaluwaat. Man damay julli rek, aw ma arrêt ba ma xam ne man mii kat alhamdulilah, ah tane na. Ma daal di kii boole ci, nañ ci boole aussi salaatu tasbih. Salaatu tasbih dafa baax.
Bien sûr.
Gis nga boo amee bopp tuuti, boo jullee salaatu tasbih, macha Allah, di nga gis yow li nga def. Bu fekkee Yàlla jéggal na la, raxasal na la sa bàkkaar yëpp, da nga koy gis, dañ lay woon feuille bi blanc, nga xam ne man mii kat Tasbih, allahu akbar, dafa baax.
Salaatu tasbih.
Boo taxawee allahu akbar, jàng fatiha, yaa xam beneen saar boo ci teg, nga taxaw wax subhanallahi, alhamdulillahi, laa ilaha illa allahu, allahu akbar, muy 15. Boo sëggee allahu akbar, def subhana rabbiyal a'la.
Wallahu
Subhana rabbiyal a'la ba pare def subhanallahi, alhamdulillahi, laa ilaha illa allahu, allahu akbar. Mais man xam nga dama ciy wax subhanallahi walhamdulillahi wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Boo sëggee 10 la, boo siggee 10, nga sujjoot 10, ba mu ñaari rakkaa. Man moom laa koy defee, mais macha Allah, lu baax la loolu. Lépp loo mës a def ci bàkkaar, suñu borom daf la koy jéggal. Barki démb rek julli naa ko. De temps en temps damay jékki-jékki julli, xam ne doomu aadama moom chaque jour, man pour man chaque jour maa ngi tooñ Yàlla. Duma tooñ nit, aw ma jotu tooñ nit, man duma tooñ kenn, mais sama borom pour man chaque jour maa ngi koy tooñ. Moo tax chaque jour que Dieu fait, man Selbé Ndom dama koy jéggulu. Yenn saa yi ma julli salaatu tasbih, jéggulu sama borom ndax bàkkaar yi paase ak yi ma def yëpp, di ñaan Yàlla mu teg ma ci yoon. Man ci loolu laay dox, waaw, saa su ne.
Beneen bi mooy mama, kaamilu Alxuraan bi, lan moo la boole ak moom? Lan moo tax seetlu nanu sa génn yu mujj yi, boo génn rek faw nga jël kaamil bi teg ko sa wet? Loolu lan la?
Xam nga kaamil man mën naa ci seet. Kaamil dafa neex. Kaamil te alquran, xam nga gis nga maa ngi ubbi rek em ci suuratul Israar. Xam nga Israar dafa baax. Suuratul Israar dafa baax, macha Allah.
Micro bi, mama.
Waaw, suratu Israar, macha Allah, dafa baax. Maa ngi yem ci ubbi rek yem ci suratu Israar, macha Allah. Man bu ma neexee ma kii ma seet ci, damay am fu may jële rek: inna Allaha rabbaka yabsutu rizqa liman yashaa wa yuqdiru innahu kaana bi ibadihi xabiran basiran. Macha Allah.
Jàng naa, mais pas tellement, mais suñu borom daf ci neexal sama xel. Ma neexee dama ciy seet. Te lépp lu ma leen waatal ci barakati laa ilaha illallahu, jël kaamil alquran. Yow leer na ne julli naa sànq. Yaakaar naa yéen romb ngeen ma may julli. Macha Allah, te damaa jàpp ba set. Man duma laal alquran mukk ci di waat ci billahi wallahi watallaahi ci ay caaxaan. Bu faaye ma ko waxee rek na àdduna bi xam ne Selbé Ndom mi li muy wax dëgg la. Gis naa ki nag benn kii ma bu mooy sànni xeer ne man bu nekkee damay tux wala may kii, kooku dañ koy bàyyi ak Yàlla, incha Allahu rabbi. Du jar ñu koy tontu. Mais alquran nag mooy àddina nag, lii mooy àddina, mooy àllaaxira. Lii mooy àddina, mooy àllaaxira. Yowmal qiyaam amul français de, amul français, Yàlla làkkul français de. Nañ xam loolu bu baax a baax a baax. Alquran ji moo njëkk, mooy mujj.
Naam, dégg na ko sax, mais du ko làkk.
Dégg na lépp ndax moo bind lépp, waaye foofa ah lu tax ñu bind sama pooj bi alquran? Man loolu moo ma jaaxal de. Lu tax ñu bind sama pooj bi alquran? Alquran moom fay dox de. Gars yi ñi nga xam ne jàngi wuñu alquran nañ dem jàngi. Maa ngi leen koy ñaan lillahi wali rasulihi. Ñi nga xam ne jàngiwuñu alquran nañ ko dem jàngi. Dafa am solo. Alquran bu nekk ci dënn du jar ngay ubbi livre naan danga koy jàng. Suñ la waree wax rek dañ lay wax nga waxaat. Alxuraan dafa baax. Xaafisul quran, man day wax dëgg Yàlla, sant naa Yàlla bi ma ci mënee wax a wala ba. Sant naa Yàlla. Alxuraan moom dama ko bëgg depuis ma nekk xale. Xam nga jàng naa arab école oustaz Jara ca Caaroy, mais man matière bi ma gënoon a bëgg bi may jàng mooy taarixul islam, histoire yonent bi. Ñu ngi ko doon jàng vendredi. Jeudi bi ci guddi gi du ma nelaw, boobu xale laa, du ma nelaw. Vendredi bi école bi, classe bi du ma nangu sax kenn wax, ndax damay bañ dara rëcc ma ci histoire Seydina Mohamed. Man bi may bëgg Seydina Mohamed boobu xale bu ndaw laa, xale bu tuuti laa. Maanaam alquran moom dafa nekk ci dënn bi. Wax dëgg Yàlla, lu ma Yàlla may la, dama ko koy sante nag. Ndax xëy na am na fi sax ñoo xam ne ñoo ma gën, mais xëy na sama dënn bi li ci alquran nekk, ñoom seen bos nekkuñu ci. Am na ñoo xam ne mënuñoo bind, mënuñoo jàng. Man su ma la bindalee français day mel ni tànku jargoñ. Mais arabe moom dama koy bind bu baax, macha Allah. Yenn saa damay bindal sama bopp, su ma ci soxla dama ko ciy bind, waaw. Loolu la, waaw.
Jërëjëf Maman Selbé, xam naa ni temps bi nu mayoon jot na, ndax xam naa ni émission bi du waxtaanu koor la, du doon loo xamante ni day gudd tellement. Danu lay bàyyi nga tàggoo ak loo xamante ni fas yéene woon nga ko wax te laajoon la ko.
Waaw, di wax ne di ziyaare waat rek Seydil Hadj Malick, di ziyaare Cheikh Ahmada Tijani ba pare. Ginnaaw bi ñu ziyaare Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nee naa leen Selbé Ndom gis na Jibril le 28 septembre 1989. Le 28 moo nekk jeudi, vendredi nekk le 29. Nañ ko seet, xam yaa ngi toog di ma xoolaat, xam naa ne loolu moom
Maman Selbé, Maman Selbé.
Loolu moom lu rëy la.
Waaw, lu rëy la.
Loolu rek laa doon xaare.
Moo tax Bi nga ko waxee ma xoolaat la.
Waaw, di nga ma xoolaat parce que kaay téyel ma micro bi yow. Waaw, di nga ma mën a téyel micro bi, macha Allah. Waaw, léegi xam nga dama leen ne billaahi, du loolu la jullit di waate. Billaahi wallahi watallaahi, man Selbé Ndom gis naa Jibril le 28 septembre 1989.
Maman Selbé, ci ban melo Ci ban melo nga gisee Jibril?
Mu nekk alxames. Malaaka buy ñëw ci yow day dekk, dafay nekk nit. Du yor jëmmi malaaka. Jibril dafa xees.
Dafa xees. Naka nga xamee ne mooy Jibril?
Ah waaw, ku ñëw ci yow, ku la tudd xam na la. Selbé lañ ma wax, ñoom xam nañ ma. Am na beneen malaaka bu mu àndal. Alquran laa tiim, danga maa fekk ma julli tàkkusaan ba pare. Te xam nga àdduna moom, man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha. Di leen ko waatal ci billahi wallahi wa tallahi, le 28 septembre man Selbé Ndom gis naa Jibril alayhi salaam. Yàlla ci kaw asamaan ci la dëkk. Jibril jóge na ci kaw wax ma, ñëw na ma di nga am doom, macha Allah, alhamdulilahi rabbil alamin. Bi muy dem maa ngi koy xool ba reetaan.
Di ko ree ba mu yéegaat ci kaw. Ba mu yéegee ci kaw la sama biir bi jeqar bi ko. Barakati billahi, alquran laatim.
Dëgg la.
Billahi wallahi watallaahi. Gis naa aussi Cheikh Ahmada Tijani ñëw na seet si ma. Gis nga convoi bi Seydi Mouhamed Moustapha Sy di def, alquran laatim. Billahi wallahi watallaahi, Cheikh Ahmada Tijani ñëw na seet si ma ak rafetaay bi, macha Allah, jox na ma loxo, sama loxo bi ak loxo Cheikh Ahmada Tijani nuyonte nañu. Billahi wallahi watallaahi. Kii Cheikh Omar Foutiyou, góor gi yore bant bi, jox na ma loxo. Billahi wallahi watallaahi. Maam Baye Niass jox na ma loxo. Maam Baye Niass, fépp foo xam ne Seydina Mohamed dem na fa, Maam Baye Niass day topp ci tànki Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Maam Baye Niass day naaw topp ci Seydina Mohamed. Bu Seydina Mohamed ñëwee sama kër, bis ma amee doom Muhammad, mooy sama doom bu góor bi Lamine, ba am 40 guddi, 40eelu guddi bi ci la Seydina Mohamed jóge ci asamaan si, benn malaaka téye fii, beneen malaaka téye fii, ñu daa koy jàppoo, mu wàcc ba tiim ma, wàccul ci suuf, daf ma tiim, ñaanal Mohamed, tiflitu Seydina Mohamed dal na ma fii. Alquran laa tiim, billahi wallahi watallaahi. Maam Limaamul Mahdiyu, maam Limaamul Mahdiyu ci boppam, bañ ma bëggee tëj kaso, maam Limaamul Mahdiyu moo ma feeñu ne ma: "Selbe." Ma ne: "Ah." Mu ne ma: "Duggal ci géej gi. Boo duggee ci géej gi, lu waay mënal lu géej du la ko mënal." Te booba am na ku dogu woon ne dafa may tëj. Sëñ Mansour Sy feeñu ma, sëñ Touba génn ci loxo benn benn kenn ci ñoom. Ma dem Bassirou Gueye, ñu woo ko, ñu laaj ma, ma wax Bassirou Gueye ne leen bàyyi leen ko mu dem. Kooku dama koy gërëmee maam Limaamul Mahdi ak Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Serigne Touba nag daf maa dugg fii ba mu jeex. Billaahi wallahi watallaahi, alquran laay yor. Cheikhul Xadim mi dafa dugg fii, def ngelaw dugg ci sama xol bi ba mu jeex tàkk. Maanaam li may gis dafa bëri. Seydil Hadj Malick, bi ma toogee yoruma dara, dama feebar. Seydil Hadj Malick jaare ci fenêtre bi, def comme biddéew, daal di ñëw ti ma, ne ma: "Selbe." Ma ne: "Ah." Mu ne ma: "Sa feebar bi daal may bindal Allahu." Man Allahu lay signé, sama lépp Allahu la. Ma daal di tëddaat, mu am kenn ku ma woo ne ma: "Selbe." Ma ne: "Ah." Mu ne ma: "Lan moo la dal?" Ma ne ko: "Damaa feebar." Mu ne ma: "Jëndal garabu nàngam." May jóg yónni sama doom jënd ko, naan garab ga wér. Kon Seydil Hadj Malick moom ma faj. Sëñ Babacar bopp ba daa weex tàll ni coton, macha Allah. Suñu borom loxo moo jóge ci asamaan si dippil ma mbaxane sëñ Babacar, karaw gi nooy ba mel ni coton, macha Allah. Wala yi may gis dafa bëri. Bu ñuy weddi nit, ndax Yàlla kenn du tiim kaamil di wax naka su dul noonu.
Dëgg la.
Man sant naa Yàlla, julli ci Seydina Mohamed. Bi may gis Seydina Mohamed tuuti naa, bi may bëgg Seydina Mohamed tuuti naa. Soxna Aïcha, soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee naa la tey Sénégal 7 tey am na exclusivité boo xam ne xëy na mosuma koo wax. Soxna Aïcha dafa am taxawaay. Macha Allah, dafa am taxawaay te nekkul jigéen ju pataa. Ku tuuti la, am taxawaay. Mooy soxna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, macha Allah. Zeynab buy julli, maanaam ñaari loxoom daf koy def nii. Zeynab doomu yonent bi, waxuma Fatima, Zeynab laa wax. Day def nii loxo yi, macha Allah. Am na ñoo xam ne bu ñuy kii nii la ñuy def, mais moom nii lay def. Li ma gis ci wàll yi dafa bëri. Serigne Touba day ñëw fii ci man. Man su ma demee barab Serigne Touba, mën naa la wax ne ma nga fa wala nekku fa. Loolu ma sunu borom may. Am na wàll yu bëri ñoo xam ne bu ñuy wàññeeku di dellu ci seen borom, dama koy gis. Sëñ Saliou gis naa ko 9 mois avant muy wujji boromam. 9 mois avant laa gis sëñ Saliou mu yéeg ci voiture, sol lu weex tàll, jaar yoon bii. Bi ma ko laajee, dañ ne ma jàppandal la. Maanaam sëñ Mansour Sy, am na kenn ku nekk principal ku ñuy wax Pape Tall. Dama jékki-jékki woo ko ne ko: "Ana sëñ Mansour Sy? War naa ko fu ne, fu mu nekk." Mu ne ma: "Yóbbu nañ ko, fii la nekkoon, yóbbu nañ ko." Ci laa ne: "Ah, sëñ Mansour Sy day dem na." Te ba mu dëgg, Yàlla daf may won lu bëri, xëy na yu bëri yoo xam ne am na yu bëri yoo xam ne mënuma ko wax.
Mais man maa ngi sant Yàlla. Ndax defaluma Yàlla li tax mu di ma woon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Defaluma Yàlla li tax ma jóge fii di dem Màkka, premier Màkka en 2013, Alquran laa teg sama loxo. Dugg ci avion bi, gis Serigne Touba di nelaw, ndax xale jigéen yi nekk aéroport, maa ngi leen nuyu, ñoo ma may première classe. Ma dugg tëdd di nelaw, gis Sëñ Touba ci sama wetu ndeyjoor. Ma tiit ci avion bi, xool, gis neige yu weex kese. Ma continué waat nelawaat, wàcc dem Médine. Alquran laa tiim ne na ma àddina ba kii, billaahi wallahi wa taala, daraje Seydina Mohamed. 3 fan laa def Médine, Sëñ Touba ñëwaat fa. Mu nekk ñaari yoon. Ma woote sama waa kër, woo sama goro, ne ko: "Ah, man de fii gis mu Seydina Mohamed, Sëñ Touba laa fa gis bi ma ñaari yoon ma gis ko." Ma demaat Makka ba sunu jour aj ba aj ba pare, ma gisaat Sëñ Touba. Keroog ba ma xëyee, ma gisee Sëñ Touba ba yeewu, ñëw ci nit ñi, ki nga xam ne yaayam moo ñu yóbbuwaate. Xaadim daf ma wax: "Ah mère, mère, xanaa da ngay diwu?" Ma ne déedéet, te man ifraat laa doon def, ifraat. Selbé amul benn kanam. Yenn saa nga gis ma ma màgget, yenn saa nga gis ma ma rafetaat. Yàlla moo ko def ci man. Ah, di ko sant Yàlla. Lii mu def nag sama jëmm ji, bindal ma ci Alquranu Karim, ah, maa ko ci sant. Di ñaan àdduna bi yëpp santale ma. Du lu ma liggéeyal Yàlla, xëy na Yàlla moo ma bëggal boppam rek. Ndax buñ seetee ki mën a taxaw combat ñëw, mu ne la Bombardier ak Tapha Tine, te boobu Bombardier nga ak deretam, Tapha Tine nga ak deretam, ma mën a wax ne deret dina tuuru. Ñu bëri ne déedéet, te gis nga combat ba, bis ba ba mu ñëwee deret dafa tuuru, moo indi taq ci rip. Ma mën a taxaw xam Balla Gaye ak Yékini, nu koy Balla Gaye di daane ba mu daanu wetu ndeyjoor, nañu xam ne Selbé Selbé Yàlla la. Te na ma ko waxee woon noonu la amee.
Dëgg la.
Combat Modou Lo bii paase ak Balla Gaye, ma ne la Modou Lo gis naa ko daa daanoo ndeyjoor, ci pax laa gis mu tëdd. Te Modou Lo ndeyjoor la daanoo, ak yeneen ak yeneen. Man jigéenu biir fii ma dëkkoon, jigéenu biir day ëmb, ma mën koo wax lii lay jur. Fii ci koñ bi, kër njaago yi, am na koo xam ne sëy na ba am bay bëgg am 40 ans, amul doom. Ma tuxu si fi, ma ne leen dina am doom, ñu weddi ma. Mu jékki-jékki ëmb, fekk ma leen doom bu góor lay am, doom bu góor baa ngi noonu di dox ci biir kër njaago yi, ak yeneen ak yeneen. Macha Allah. Am na ñoo xam ne dañuy ëmb, may leen doom bu jigéen ngeen di jur, te man lañ koy tuddee ba muy dëgg. Kon lu ma Yàlla may la, c'est naturel. Seet nekkul sama métier, togg mooy sama métier. Dama tëdd ba guddi, ñu jëkkati ay pettaaw jox ma. Ñaar laa yor, ñaar. Tëdd gis lu ñëwagut. Pettaaw, ñeenti pettaaw, man bu ma la ci seetale danga naan kii daf maa xamoon bu yàgg. Loolu la ma sunu borom may. Kon di ko sant Yàlla, julli Seydina Muhammad. Képp ku ma mës a saaga nag wala nga wax ma lu bon, baal naa la, jéggal naa la, ndax bugguma fayonte. Su ma fayontee du baax. Kullu doomu aadama nag Sénégal bu mës a taxaw wax ma lu bon wala nga yéene ma lu bon, jéggal naa la, ndax dafa am fu ma toll, du may bëgg di fayonte. Su ma fayontee du baax. Du ma fayonte, du ma fëgg sama dun dënn mukk, ndax li ma fi def Sénégal kenn mësu ko fee def. Wax fi lu ñëwagut, ku dul Sëñ Fàllu defu ko fi. Man Selbé ma ñëw, Yàlla may ma may seet, ñu xam ne mën naa li may def. May wax loo xam ne ñëw ba mën a taxaw ne président de la République en 2009 laa wax président, tu seras le quatrième président de la République. 2009, 10, 11, 12 mu jël réew mi. Ma dugg ca palais ba ne Ablaye Wade da ngay génn fii, Alxuraan laa tiim de, ne ko bunt bii moom la Macky Sall dajji. Ba ma gëstoo laa gis bunt boobu. Kon sant Yàlla. Ak yeneen ak yeneen. Kon ñu gën a sant Yàlla, jullit Seydina Mohamed. Lu ma waaye ma sa wax ci àddina rek, jéggal naa la.
Jërëjëf.
Ndax foofu laa toll ci Yàlla.
Jërëjëf.
Toll ko ci Seydina Mohamed.
Mama Selbé Jërëjëf. Jéggalu Say noon, nit ku baax moo koy def. Jéggal say noon, nit ku baax moo koy def. Serigne Touba sax bind na ko ci Muxaddimaat: afawtu anilax ay turan li wàcc man bi mu leen jekkoo ñoom ñëpp da leen jéggal. Loolu nit ku baax moo koy def. Ñi ngi lay ñaanal gudd fan gu ànd ak wér, nu yàgg la fi fekke weeru koor gi nga yàgg di ko teewee. Sa benn yooyu ngay faral def di ko séddale mbooloo mi, yal na la Yàlla may nga koy teewee saa su ne ak di am kàttan goo ko defee. Fii la ñuy yem ak yéen mbokk yi, diisoo la woon ak koor gi su suñuy invité. Waaw, dinañ leen jox dig daje ci invité yu wuute yoo xam te ne dinañ leen seeti. Jublu bi mooy ànd ak yéen dindi stressu koor gi, waaye ànd ak yéen jox leen li nga xamante ni mooy li ñuy woowee dàq koor, ngeen bañ yëg koor gi. Waaw, diisoo loolu lay def. Sénégal 7 noonu lay doxe ak yéen ci koor gi. Ñi ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon ci seen beneen numéro diisoo, incha Allah, ci Sénégal 7.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.